Di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
Bismillah, bismillah, dina Yàlla. Ginnaaw bi leen nuyu siyaar leen, ñëw nag ci naafila léegi juróom-ñeenteelu guddi, ñu koy julli ñeenti raka, raka bu ci nekk Faatiha benn yoon, Tabbat yadaa ñetti yoon, Qul huwallaahu benn yoon. Dees na ko bindal tuyaabay muñkat yëpp ak sankat yëpp. Dana mel ne wàcc na ab kaamil, te dees na ko bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor, fanaane ko julli. Te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bakkaaram, di ko bindal tuyaaba wis feccu. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbali, dana ko taxaw ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci seytaane ak njàqare yëpp. Te bu bis penc ba des na ko boole ñi nga xam ne duñu gis lu leen di ragalloo baa lu leen di jàquloo. Te dees na ko ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yëpp, mu dugg ci bu ko ci neex, dees ko xisaab. Naafila gi nag bi bàyyi téere bi suma bu ñu wax Xuratul Ayni, Yàlla na ko suñu Boroom subhaanahu wa taala fayal.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonner. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.